Mbokk yi, ñu continuer sunu waxtaan ba léegi ak Amdy Moustapha. Moom nag moom moo waral sunu teewaay fii tey, muy jeune. Boo ko xoolee xam ne xale la. Li may wax saa su ne, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di doxal réew mi, ubbi fi seen entreprise di ci embaucher ndaw yi ñuy liggéey, dañ leen a war a jàppale di fësal seen liggéey. Tey ñu seet si ko fii, muy sunu mbokk taalibe. Ni mu leen ko waxee woon, dañoo ñëw fekk ko mu sol t-shirt Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ñëpp xam nañ ne mooy defar jeunesse bi. Tey jeunesse bi fu ñu toll fii grâce à Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon dañ koy jaajëfal, di ko kontaane, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet Jëli bi TV ak Sénégal Diaspora. Ñoom la ñu àndal tey seet si ko. Kon Amdy Moustapha, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàcc waaye di la bàyyi nga nuyoog waa ami internet yu lay suivre.
Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké bu baax a baax. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla na fi yàgg lool da ànd ak wér. Sunu jëwriñ boobu di sëñ Abdou Khoudoss Mbacké Noreyni, maa ngi koy ziar, di ko nuyu, sama wasila, sama xarit, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Képp kii njaboot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, maa ngi lay ñaanal gudd fan bu baax, ànd ak wér ak xéewal gu baawaan, parce que ñun sëñ bi rek nañuy liggéeyal. Képp ku nekk ci moom, ànd ak moom di liggéey, dañuy ñëw ànd ak yow liggéey. Ku nekk si leneen, ñu bàyyi la fa. Ñun sëñ bi doo nga ñu ñor, moo ñu gënal ay milliards. Kon damay dool di sant rek ak am mbégte bu baax ci teewaay bii ngeen fi teew. Waaw, am si kontante bu baax baax. Waaw, yal na leen Yàlla dool di jàppale bu baax, waaw.
Macha Allah. Mais tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy sa bërëbu liggéeyukaay, di sa bërëb boo xam ne fi ngay daanee sa doole. Tey nga gérer entreprise bu toll nii, est-ce que gérer entreprise bu toll nii yomb na?
Waaw, xam nga liggéey moom, boo amee say grand frère yoo xam ne dañ la uuf, ku si mel ne sëñ Abdou Mbow, ku si mel ne Cheikh Sey moo fi jógee léegi, ku si mel ne Waly Koundou, maanaam ñooñu boo àndee ak ñoom di liggéey, amul looy tiit, parce que jeune la doon naa gën paax bi lu muy rëy rëy rëy, mën naa ne bokk naa si ñu fi gën a doon xale. Waaw, xëy na sikkim bi ñëw na, leneen ak leneen, mais maa fi gën a doon tout tànk. Mais Cheikh Ahmadou Kara, ku koy liggéeyal doo dellu si ginnaaw ci lenn, mi xaalis bi, mi gëm Yàlla suñu borom, liggéeyal sëñ Bamba, parce que mooy ñor lépp lu nu am ginnaaw Yàlla ak yonente bi, ñii ñoo ko ëmb. Waaw, kon damay dolli di leen santaat rek bu baax, waaw.
Macha Allah. Tey entreprise bi mën nañ ñëw si kañ nga am daara ji, kañ nga am place bi?
Daara ji moom, ba ma ko amee yàggut, parce que damaa jaar fu métti, daj lu métti, jaar si benn entreprise di fa meneebur journée. Waaw, ma daj lu méttee métti. Fu ma jaar moom, maanaam képp kii góor Yàlla bëgg liggéey, war nga faa mën a jaar, parce que da ngay dégg ñu bëri dañuy liggéey naan entreprise lu may fay dafa ndaw wala leneen ak leneen. Jamono ba may xëy si entreprise, 4 heures du matin laa daan xëy, di jël 65 bi, di xëy di liggéey ci, balaa maa wàcc 20 heures. Su ma wàccee, du ma génnaat sama néeg, tëju laay def. Waaw, nu may dem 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 ba Yàlla commencé ubbi xéewal geeg yooyu, sama grand yi ma lim ñu ànd seeg man, liggéey ak man, ñu si bëri ñu teete ma. Ku si mel ne sëñ Abdou mi ma la wax, daf maa teg si yoon. Waaw, kon tey jii nii boo amee ñooñu, yow jaratul ngay tiit, parce que liggéey moom, jeune bu koy def doo si gis pertement, avancement rek nga siy gis. Kon sama mbokk jeunes yi ñoo xam ne dañoo gëm seen bopp, kon nin ko ne di gëm seen bopp da bañ a découragé wu. Man mën naa ne ba ma commencé am as weccit bu ma jot a am, su matee un an si la yem. Waaw, kon loolu liggéey moo ma ko may. Du alalu kenn bu may jël, triané ma, tegu ma dil, def ma lenn. Lépp lu ma am ci un diggante un an la ma ko sunu borom commencé wërsëgale. Kon loolu damay dolli santaat Yàlla bu baax ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaw.
Macha Allah. Mais est-ce que mën nañ jàpp ne bërëb bi nekk Fass Mbao rek moom nga yor, wala am nga ay place feneen ak feneen ak feneen?
Non, place moom bëri na. Place moom macha Allah, parce que damay yëngu si wàllum ay pono sambu foire. Loolu dama siy yëngu bu baax a baax. Ku soxla pono de 6, pono de 5 ba jàpp 12, loolu yëpp sunu borom jàppale na ma si. Ku ko soxla, boo ma kiwee rek, boo ma contacté, di nga si am. La jëm si wàllum weñ, weñ boo mënti soxla, boo ma contacté di nga ko am. Lu si jëm si wàllum ferraille, xam nga ferraille ak weñ bu bees dafa am différence. Waaw, ñu bëri da ngay dégg trou ferrailleur, ñu ne ax kii sareet lay yor wala nangam nangam. Da même ñu yor sareet dañuy liggéey. Am na ñoo xam tey jii ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi, mais bëri na ay borom sareet yoo xam ne ni dañuy takk seen digg ba mu dëgër, di wër ferraille, di ko jënd, ñëw di ñu ko jaayaat ñun, parce que ñun moom amul lenn loo xam ne da nga koy résister lu jëm si wàllum ferraille, parce que ñun ñoo koy togg, ñun ñoo koy defaraat.
Waaw, defaraat ko ba mu nekk weñ bu bees, nit soxla ko ñu jaay la ko. Waaw, kon loolu dafa nekk liggéey boo xam te ni il faut ñu toogaat gën si yaatal bu baax a baax, parce que du lii dong, bëri na lu ma mën a wax, mais comme safar gee ma yëkkati liggéeyal sëñ Bamba, bëgguma see ñuux lenn loo xam te ni da siy xaw a kii. Waaw.
Macha Allah, noonu la demee woon, mënu woon ñàkk, parce que nit ki boo ko fekk see si bërëbu liggéeykaayam, fekk ko mu doon ndaw, faa nga waxtaan ak moom ci lu muy liggéey. Kon noonu la demee, ku bëgg fer bu baax rek ñëwal ci moom. Moom jeune la te mu ngi ciy bay waaram. Mais tey ñu ñëw ci li ñu fi indi, li ñu fi indi muy 18 safar. Ñu ngi ci wàccaay bi, mi ngi waaj a ñëw, mais mu am bis boo xam ne da nga ko daan taxawu. Tey ñu bëgg nga ñëwal ñu ci bis bi, ñaata édition la ak bis bi naka nga koy waajee pour jëm ci.
Bis bi daal du ma koy waajee, man daa am ku ma si jiitu, ku naan Omar Ngala. Kooku moom lépp lu ma si def moom la, moo ma yokk fit, moo ma yokk doole. Waaw, parce que comme lu ma la wax rek, liggéey sëñ moom amul tànk gannaaw, tànk kanam rek. Bis bi rek du ma koy waajalee ak samay mbokk taalibe, mën naa ne c'est la première fois ma def ko. Waaw, jour ba may liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara du jamono ji, parce que mën naa ne 2012 laa nekk fii. Maa njëkk a def cant Kër Massar. Mais bëgg Cheikh Ahmadou Kara moo taxoon ma def cant yooyu. Da ba ma fay dëkk, mën naa ne ñetti kër a fa nekkoon, sekkuñu. Ma ñëw woote lool. Kon tey jii bu ma demee ba am jëmmu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, am ay jëmmu njabootam, kon loolu damay xam ne bay naa sama waar. Kon damay dolli santaat Yàlla bu baax a baax, parce que dama bëggoon bokk si njaboot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Sunu borom boole na ma si, sëñ Touba boole na ma si. Kon loolu mbégte la ci man. Bisa nu ma koy waajee mii le 19 novembre, mooy deuxième bisu safar bi, mu tombeek samedi. Maa ngi si woo ñëpp. Nu ma koy waajalee rek, suba si bëgg naa def, bëgg naa wàcce kaamil, ngoon si doon ay xasida. Waaw, guddi si moom sëñ bee ko moom. Waaw, guddi si moom sëñ bi, maanaam journée bi yëpp sax moo ko moom. Moom lu mu si dogal noonu la, lu mu si def noonu la. Man amul lenn lu ma siy wax. Waaw, lépp loo xam ne sama poste attan na ko ak ñu ma àndal di liggéey, lépp loo xam ne attan nañ ko, dinañ ko si def bu neexee suñu borom. Da yaakaar naa dinañ si am réussite bu baax baax, parce que soxlawuñu ngërëmu kenn ku doon ngërëmu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, yal na Yàlla dool yi jàppale ba.
Bis bi wax nga ko léegi, bi mooy première édition bi wala daan nga ko def ay yamambaay?
Non, daan naa ko def yomambaay benn yoon, mais bii lu ma ko jëlee au sérieux, mosuma ko jëlee bis boobu. Parce que boobu damaa toog nii rek ne sama gars yi dama bëgg ñu cant, ñu sikaral Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Comme koñ bi ñetti kër a fi nekk, nañ def tuuba def ko. Ñoom it ñu ànd seeg man, sikar ak man, def noonu. Après 22 heures, 23 heures mu jeex. Dépp boobu ba léegi rek 2012, du tey, du benn at, du ñaari at, ba nii may waxee yow ma koy defaat. Nii ma ko defee rek dama si woo ay nit ñu bëree bëree bëri, mais mënumaa tudd ñëpp ndax bu ma limee rek damay jum. Waaw, comme ni ngeen ñëwee nii, amul liste boo bind, amul dara. Mais bu ñu demee si bis ba ba ngeen teg plateau, incha Allah, bu nee suñu borom, képp koo xamante ni nga jàpp si bis bi, nga ñàkk jàpp ci bis bi, nga am foo mu féete, teew di nga fa dégg sa tur bu neexee suñu borom, parce que man nitu nit ñi laa. Waaw, parce que dañ naan xale bu setee rek mën a bokkal ay mag loxo. Kon tey ji damaa am ay kilifa yoo xamante ni ñoom it il faut ñu nekk ci bis bi, jàppale ma ci bis bi, ñu ànd ak man ci bis bi. Du dërëmu kenn bu ma soxla rek, parce que lu si waay def, sëñ Tuubaa nga ko defal. Lu si waay def, fay bi suñu borom daf la koy fay, sëñ Tuubaa daf la koy fay. Kon kenn defalu ko ngir sama bopp wala ngir keneen, sa bopp nga ko defal. Waaw, kon dañuy dolli santaat Yàlla bu baax a baax ba nu yegg seeg jàmm, incha Allah.
Macha Allah, bis bi tudd nga léegi kenn koo xam ne muy sëñ Abdou Khoudous, waaye dañ ciy ziyaare waale maam Thierno Sani al imam, di ci ziyaare waale sëñ Ahmad Mbacke Zadit. Tey ndax ñooñu ñi ngi xaar seen teewaay ci bis bi?
Waaw, ñooñu nag ñi ngi xaar seen teewaay si bis bi, comme ñu mel leen ñi nga lim, parce que boo nee sëñ Abdou Khoudous Mbacke rek lim nga ñëpp. Boo limee waajuram Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, lim nga njabootu Cheikh Ahmadou Kara yëpp. Kon ñëpp ñu ngi leen di woo si bis bi. Waaw, ku si mag ba ku si gën a doon tuut tànk, parce que ñoom ñëpp mën naa ni samay xarit nañu. Waaw, kon maa ngi si woo sëñ Abdou Khoudous, sëñ Ahma, maam Thierno, maanaam sëñ Abdou Rahman, maa ngi koy woo. Kon bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp daal. Waaw, bu ma seen teewaay moom na ñëw ñu defal ma fa lu neex lu sëñ Touba nangu ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw.
Journée bi suba gi ni muy déroulé, dangay am marche wala dañuy wàcce kaamil, après Baye Fall yi ngoon gi ñu ñëw yëngal wala?
Non, xam nga tey jii nii boo nee Baye Fall, Baye Fall dafa bëri. Parce que tey jii comme lu naan wax, dañ naan Baye Fall original am na, Baye Fall faux am na. Waaw, Léegi boo nee Baye Fall, ñu bëri dañ naan kon sikkar la, kon du ma fa teg sama tànk. Parce que mooy lu ma la ñiy def lu bon ñooy yàqal ñu baax ñi. Waaw, ñun ay waa ñun borom daaru lañu. Ñun Cheikh Ahmadou Kara ñuy topp. Nu ngi koy toppee mooy noir et blanc. Blanc moom foo ko dégg set la. Waaw, kon gi bëgguma dara lu fa cigarette bu gën a ndaw, bëgguma ñu tox ko fa. Waaw, bëgguma ñu wàcce ko fa. Kon képp koo xam ne maa ngi lay woo si bis bi, na ñëw sikkar sikkar bu set wicc, sol sa noir et blanc, sëñ bi sikkar ñaan ak ñu mu àndal ñëpp, ñu def ko si jàmm ba buñ fa jugee ñoom ma am way boo xam te ni du fay ba abadan. Parce que Cheikh Ahmadou Kara moom taal na ma. Loolu moom kenn waxtoo, mais dama bëgg ci koo xam te ne mooy sama wasila mi sëñ Abdou Khoudoss Mbacké, ma xool ne doy na ma da wóolu naa, am naa si moom confiance. Tey jii lu ma digal ma def, lu ma tere ma ba. Bis bi moom si moom lay dépendre. Waaw, bu jegee rek moom la. Waaw.
Macha Allah, gis ngeen ko noonu la demee. Mu mel ni bis bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, kon bis bi 100% Kara la. Ñu ngi ciy woo Khalil Pouy Zikarula, di sunu mbokk taalibe, di taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ci woo ñi nga xam ne ñoom ñooy sikarkat yëpp pour ñuy teew ci bisu Amdy Moustapha bi fii nga xam ne mooy Fass Mbao. Mais bis bi fii lay amee Fass Mbao?
Waaw, bis bi rek mënta amee fii, parce que fii bërëb liggéeyukaay la.
Fu muy amee?
Kër Massar, cité Pénitence. Waaw, Kër Massar, cité Pénitence, ku ñëw ku ne foofu ngay fekk bis bi am. Da kuy ñëw tamit, même boo fa xamul de, boo dégganteeg ñi nga war a dégganteeg, bu neexee suñu borom Yàlla dina la teg loxo ba nga yes. Mais
Mais am na ñoo xam ne Amdy ñu ngi lay seetaan ci diaspora bi ak ci Jël bi TV, bëgg nañ ñëw ci bis bi tey. Est-ce que mën nga leen baaxee sa numéro pour ñu mun ko am?
Waaw.
Ayca.
Sama numéro 77 396 48 37. Waaw.
Waxaat ko.
396 48 37. Waaw, ku ma jotu tamit mën nga woo Omar Ngala. Waaw, Omar Ngala numéro am xam naa après dina nekk si affiche yi, parce que affiche moom bu nee suñu borom foo tourné di nga ko gis. Waaw, di woo waa Fass Mbao ñëpp rek. Comme nu ma la ko waxee sànq, comme dama am ay kilifa yoo xam ne dañ maa jiital, mooy ku si mel ne Cheikh Sey moo tudd léegi, ak sëñ Abdou Mbow ak Waly Koundou. Ñoom comme dañ maa jiital, kon ñoom it ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si bis bi. Bis bi moom bisu ñëpp la, bàyyiwuma kenn. Waaw, da lu nu mën a jëmmal bis bi na nga ko jëmmal, parce que ñun sëñ Touba rek nañuy liggéeyal. Barki Seexul Xadim, lu ma nar a am 10 000 francs bu ma nar a am, da fas yéene wu ma si génne 9000 def ko si yoonu sëñ Touba bi, kon Yàlla bu ma ko am. Kon ñun moom lañuy liggéeyal. Waaw, ñu ñëw fekk si Seex Ahmadou Kara. Kon ñun lan lañuy uteeti? Utuñu dara. Waaw, ci ginnaawam la ñuy topp, parce que koo gis dafa am wéeruwaay. Waaw, Seydina Mohamed ñëw na, sëñ Touba ci moom la toppoon. Kon Seex Ahmadou Kara sëñ Touba la topp. Kon ñun ci moom lañuy topp ak njabootam. Ñun amuñu leen. Kon képp koo xam ne bis bi amul tiijaan, amul xaadar, amul murid bi, na fa ñëpp daje, ñu jëmmal bis bi, rafetal bis bi, taaral ko. Waaw, di woowaat ñëpp rek, tout sama waa koñ, waa Kër Massar cité Pénitence. Keroog damaa wàcc fekk ñu takk affiche, sama xol bi sedd guy, ma am mbégte. Ñu woo ma téléphone ne ma takk nay affiche, te Yàlla xam ne damaa wàcc rek noonu ñu ma wooye, ma wàcc gis ko, sama xol sedd. Kon ñoom it dañ see am wàll. Waaw, ñoom it dañ see bokk. Da démb rek ñu ngi may kar ci mbedd bi di waxtaan ak man lu safar bi di demee ak yooyu. Waaw, ba démb maa ngi waxtaan ak koo xam ne si WhatsApp bi ba 2 heures du matin maa ngi waxtaan ak moom si affaire bâche ak tapis rouge ak yooyu. Kooku tamit maa ngi koy sant bu baax a baax.
Safar gi bàyyi daaru yéen koy waaj ak doole.
Non, da nga koy wàcc.
Du yomb de.
Déedéet, maanaam lu waaye mënti am na ko indi mi ci lu baax. Parce que tey jii ku nekk ba bitim réew jël di wax ak yow par connexion, dag yéen seen heure yi bokkut. Mi wax ak yow ba 2 heures du matin, kooku am na lu bis bi lu mu ko jara. Waaw, man dem naa sa ba ne ko bis bi daal bu dee yaa géré wàllum bâche yi, mu may laaj couleur yu ma bëgg ak yooyu, man ko loolu si yow lay dépendre. Yow bu rafetee yow la, bu jegee yow la. Waaw, kon wàllum bâche moom yow la rek. Jox woowu ma kenn mu lay contrôler. Kon moom jël na ay matuwaayam ba jënd ay bagages yoo xam da koo jëndee bitim réew pour indi ko Sénégal, ay clim yoo xam pour sëñ bi bu toogee yooyu moo koy ëpp. Pour maanaam sëñ bi bëgguma dara loo xam ne da koy déranger fu muy toog ak ñu muy àndal. Waaw, njaboot Cheikh Ahmadou Kara yi ñëw, bëgguma dara lu leen déranger. Waaw, dama bëgg ñu ñëw toog tranquille, waaw, def lu ñuy def, ñu ànd mbégte ak kontaante, waaw, ba mu jeex tàq.
Mais balaa boobu dinañ ànd ak yow dem seeti sëñ bi.
Waaw, boobu war na mën a nekk. Parce que sëñ bi démb na maa ngi déggante ak moom. Démb képp maa ngi déggante ak moom. Waaw, Mbacke Balla Aïssa, Yàlla na fi yàgg da ànd ak wér. Kooku mën naa ne su ma koy tudd samay rongoñ day tuuru, moo tax bëgguma see sori. Waaw.
Mais tey nga ñëw ñu sa digganteeg moom, sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdou Khoudoss Mbacke Balla, yéen ñaar seen relation.
Kooku suñu diggante mën naa ne yàggut, yàgg na. Parce que ba may ñëw kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Touba, wetu garage Dakar, boobu xale bu ndaw la. Ma ñëw, ba mu ñëwee, sëñ Abdourahmane mi laa jëkk a gis ci doomu Cheikh Ahmadou Kara yi mu taxaw ci kaw ba pëjam. Mais comme damay doog a ñëw, xam nga rek sénégalais ji koy sénégalais, ma rëyal dem di ko nuyu, parce que boobu tout tànk la, mi ngi doon xale, ànd ak ay kiiwam nii, doonu xale noonu sax, parce que kilifa moom kilifa rek lay doon. Waaw, ma ñëw ziar, génnaat dem ñibbi, mais lépp maa ngi topp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon ba ma demee wàllum TikTok bi moom si la ñëpp di xamante. Ma xamanteeg seeg sama benn waay, waaw, bu naan du ma dem ba xamanteeg moom, nekk moom si sëñ bi la nekk. Ma ànd ak moom di liggéey, di liggéey ba Omar Ngalla mi ñëw, mu boole ma ak jël ma teg ma si loxoy Omar Ngalla. Lépp lu may si xam, Omar Ngalla moo tax ma xam ko. Kon moom it maa ngi koy sant bu baax. Lépp lu may si xam, barki Seexul Xadim moo tax ma xam. Moo njëkk a jàpp sama loxo, yóbbu ma kër sëñ Abdou Khoudoss Mbacke. Jour ban fa demee, fekk ñu fa sëñ bi, ñu toog di ko xaar, toog di ko xaar ba mu guddi, ñëwut. Seen génnee dem, seen génnee dem si deuxième jour ba nañ ñëwaat fekk ko fa. Ñu toog ziar ko, fekk ma yóbbul ko benn fourneau, foog naa mooy deuxième jour bi sax, benn fourneau bu rafet yóbbul ko ko, ne ko: "Ah sëñ bi de, man pour man lu rafet du ma ko dugal sama kër, yow laa koy indil." Mais imagine yow koy may exemple 1000 francs, mu yëkkati 1000 jox la, kooku ndax soxla na ci yow dara? Soxlawut ci yow dara. Ay sas yu ñuy laaj ak yeneen ak yeneen, loolu moom par force la ci njaboot sëñ Touba bi.
Yoonu murid noonu lay doxee.
Yoonu murid noonu lay doyee. Jëfe ndigal bàyyi tere. Sas yi ala kulli haal da nga koy joxe bu dee yaa ngi ci biir. Joxoo ko ndax sëñ bi, joxe woo ko ndax kenn, sa bopp nga ko joxeel. Kon sëñ bi soxlawul dara ci ñun. Bis bi man leer na ma ne bu amoon ay millions, moom si jëm boppam daf ko siy def. Kon daal sëñ Abdou Khoudoss daal, fu ma jaar ak moom, non franchement, nan bàyyi ba si kanam.
Macha Allah.
Waaw, nan bàyyi ba si kanam.
Macha Allah, noonu la demee. Ni ma leen ko waxee, dafa ànd ak ku jara àndal, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom alxadimiya. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, borom Bamba fépp, Bamba partout. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, kenn du moom. Ko nga xamante ni si moom moo ne at yi ma am 63, ku tedd ki da ciy tegaat 63. Mu ne lu ko waral, daan gi ma daan ci làmb ji moo ko waral, waaye raw gi ma raw ci course bi moom moo ko waral. Nee na sunu maam Marema Sey yonneen la, waaye leneen lu fi feeñ ndeysaan, kenn du moom.
Kenn du moom, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan.
Da bëri na ñu bëgg a bokk ci yoon bi de, dañoo xamul yoon bi. Man bëri na ñu may waxtaan ak ci TikTok wala feneen ak feneen, damay dégg ni sax ñu ne ma am di bu jaakara.
Dañoo umpule.
Te yoon bi moo leen jaaxal. Parce que yoon bi moom maanaam nekkul bunt bi ngay tëj rek jàll.
Dëgg la.
Bunt yi bëri nay lool.
Macha Allah.
Mais am na bunt boo xam ne boo fa jaaree directement ci péage bi ngay jaar.
Dëgg la.
Amul jàdd jàdd.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ahmadou Kara, képp koo xam te njabootam nga, mii nga gis ko, mii nga ñàkk koo gis, continuer liggéey bi rek. Day baax da di nga jàkkaaru moom.
Macha Allah.
Waaw.
Looy tàggatoo ak mbokki amee internet bi?
Nu may tàggatoo mooy di leen sant, di leen gërëm, parce que ngeen bàyyi seen yitte yëpp, ñëw fekk si ma bërëb bu may liggéeyee. Loolu kéemaan la, sant Yàlla la. Parce que liggéeyal sëñ bi mooy ñor. Moo tax ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp. Comme ni ma leen ko waxee sànq rek, ñun alxadimiya nañuy topp, mooy defar réew mi.
Dëgg la.
Da bu ñu gisee jeunes yu mel ne man war a liggéey daan seen doole, leen liggéey daan seen doole.
Macha Allah.
Parce que am na yoo xam ne ay caaxaan la. Am na yoo xam ne ay caaxaan la.
Dëgg la.
Da caaxaan baaxut. Nit ki mënoo di liggéey, di liggéey, bis jot suñu borom ne du loo ko fay. Non, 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 fi toon loo ñaq suñu borom daf la koy fay.
Dëgg la.
Caaxaan baaxut. Leen gën a farlu si suñu liggéey. Parce que bërëb bii nii, ku ko moom tey jii am na fu mu jaar, mu metti trop, ba tey jii Yàlla indi xéewal gi. Mi ngi toog si kilimam, mi ngi def leneen ak leneen ak leneen, toog di commandé, di fay ay employé. Kon tey jii nii ñun ndaw ñi, képp koo xam ne yaa ngi liggéey, nga bañ a découragé wu.
Macha Allah.
Da bañ a jël alalu jàmbur, da bañ a war, da bañ a fen. Loolu bokk ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ni ku nekk war ngaa sàmm sa der bi ba fu nu tuddee sa tur ñu ne macha Allah. Man loolu laa gëm te noonu lay doxee. Man ku ma woowut ci liggéey, du ma ànd ak yow.
Dëgg la.
Ci liggéey nga may woo, ma ànd ak yow ak topp sëñ Bamba. Loolu rek a ma intéressé.
Macha Allah.
Maa ngi ñaanal rek Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, na fi yàgg lool da ànd ak wér. Na fi yàgg lool da ànd ak wér.
Amiin.
Ñun moom rek nañuy topp.
Amiin.
Topp ñu kenn.
Amiin.
Waaw.
Macha Allah, moom rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké, xalifatul am di tarixatil muridiya. Moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ak kullu xalifa généraux rek, suñu borom dëgëral seen taxawaay.
Kon noonu la demee woon. Kon ni mu leen ko waxee, Matu moom moo nekkoon tey ci cadrage bi, waaye Baye Mor bàyyi ko mu wéet benn yoon, muy équipe bi nga xam.